Le Sénégal avait deux stars, deux stars, on l'a dit, deux stars planétaires. Doudou Edouard Mendy dans les buts et Sadio Mané, il a raté tout à l'heure, en début de match, son penalty face à Mohamed Abou Gabal. Le jeu est simple. S'il marque, s'il marque, le Sénégal est champion d'Afrique. Habib Beye ne doit pas tenir en place. Il le voit, il le regarde, et il prie sans doute, comme tous les Sénégalais qui regardent ce ballon, qui regardent ce ballon au bout des pieds de Sadio Mané, malheureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez, allez.
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané. Ah, Sadio Mané, il l'a fait, il l'a fait.
Daleen ak jàmm mbokk internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax, ziar leen, di am mbégte saa su ne dafa leen vidéo Sadio Mané laay def ak Liverpool. Benn vidéo boo xamante ne boo ma koy def sama xol day jeex tàkk quoi, mais dinaa jéem a dal, jéem a wax ak xel, xam nga, bañ a wax ak xol trop, parce que bu ma waxee xol mën naa wax ay bêtises te sama kàllaama lébu bi de dina génne bu baax a baax, parce que dama gis ne Liverpool respecté wuñu Sadio Mané. Sadio Mané, waa Liverpool mérité wuñu joueur bu mel ni Sadio Mané. Ya Sadio Mané dama yaakaar ne Yàlla moo ko teg loxo, ay ñaan yi xamante ne Sénégalais yi ñoo koy ñaan di ko dal bu baax, te lu mu mérité la, parce que taal bu Yàlla taal la quoi. Parce que li ñu koy def nii, bu ñu ko defoon beneen joueur fay na bu yàgg. Te li may wax ne ku ko bëgg xam, boo yàggee xam, boo yàggee saan football di nga ko xam. Te ku si bëgg sax am lu leer, am lay jox ay fu xamante ne boo fa duggee di nga si gis lu leer. Maanaam boo demee RMC nga tàppe vestiaire émission boobu, nga dugal nga déglu ancien joueurs yi, seen entraîneur ni mu daan def ba écarté leen ba kenn du leen bëggati, ba dootuñu sax am confiance. Seetaan leen vestiaire, ancien joueurs yi li ñu fay expliqué. Ndax Sadio Mané dama xam ne nga ñëw Liverpool, ñu teg la à droite mais performant avec Coutinho ak Firmino, ñu ne Salah daa ñëw, mu ne noo garaaw, am problème, nga teg kii di à gauche mais extraordinaire, ñu boole si meilleur joueur du monde, mu jël trois fois meilleur ailier du monde, dajeeg waa Real, dugal leen finale Ligue des Champions, dugal 10 buts Ligue des Champions pour première année. Mais kooku Yàllaa ko teg loxo. Ñu ne déet, nga ne ñëw rek yàgg léegi teg ko si axe, ñu ne ah kon day kii day carrière am jeex na, nga teg ko axe mu continuer di dugal but. En général entraîneur bu la bëggee rek da lay teg poste boo xam ne du sa poste. Bu ko defee Sénégal dañuy nu sax ñi xam xamuñu football non pas tellement dañu ñëw rek dal sa kaw. Mu mel ni Abdallah Sima, man sama rappel bu mu daan wax nañ ko teg, nañ ko teg, Aliou Cissé ñëw teg ko piston te du postam. Mais Sénégalais yu bëri yi xamante ne xamuñu woon Sima dañu doon ñëw si man, mais yow yaa ngi doon sonal ak Sima, kii xamul dara, teg nañ ko fi match. Ma ne ko non, kii tegoo ko poste am nga bëgg ko juger. Mais joueur lu mu mën a football, Messi lu muy mën a football, boo ko tegoon axe nga ne ko joueur, mais doonatul Messi wala keneen ak keneen. Mais Sadio Mané Yàllaa ko teg loxo, foo ko teg mu kii. Moo tax Klopp da ngay sonal sa bopp rek, da ngay sonal sa bopp rek. Man parfois Klopp du ma ko comprendre, parfois dama naan mais Klopp pourtant moo ak Sadio Mané ay gaañ lañ, dañoo bëggante, parce que Sadio Mané nee na kii mooy papaam. Te man tamit damay admettre ak honnêteté, xam ne Sadio Mané progressé na avec Klopp, ma xam ne donc loolu reconnaissance la. Mais bu demee ba Sadio Mané di seet dara wala di xeex dara rek, mais Klopp nu mu mën a najee Sadio Mané da koy naj. Man match Liverpool mootuma ko jeexal, Yàlla xam na ne mootuma ko jeexal. Damay saa match bi ñu génne Sadio Mané, ma bàyyi match bi, après score bi moo may intéressé, sama xol day jeex takk, dootuma sa bëgg def analyse. Parfois vidéo Liverpool na jeex, ma du ma sax wax, sama xol day jeex takk, ma xam ne su ma waxee naa wax xolol sama kàllaama lébu dina génn, dina métti trop quoi, du ma mën a wax, sama xol mooy jeex, parce que dama xam ne ku Sadio Mané mérité wul lii, te waa Liverpool mérité wuñu Sadio Mané. Ma xool bu ma xoolee Drogba, waa Chelsea ni ñu ko fonkee def si légende, te récemment yàggul nii Sadio Mané dafa daane record bu da ko égalé bokk, autant pour moi, phase éliminatoire joueur africain 14 buts. Ma xool Drogba cër bi ko waa Chelsea jox, sama xol day jeex takk. Ma gis Ballon d'Or bi, ma gis Benzema, Espagne gépp topp si gën Benzema di wax. Ma xool waa Liverpool, Klopp ñu posé question, muy jéem a dox suñuy maan di ñu wax waxi dof ay non, xaw ma c'est c'est-à-dire boo tuddul Cristiano ak Messi daal Ballon d'Or mu ñu si wax. Te waa Real di ko def presse démb laa mujjee def mu naan Benzema dafa war a jël Ballon d'Or bi. Mais say ennemi sax li ñuy wax si Sadio Mané moo gën a rafet. Ferguson gis ngeen li mu wax si Sadio Mané, et pourtant Liverpool mooy ennemi Manchester United, mooy classico bi, mooy derby bi, dañoo bañante. Ferguson wax loolu. Ferguson du entraîneur Liverpool, du entraîneur Sadio Mané. Ma gis Gary Neville wax ci lu nice, ma gis Van der Sar, ancien gardien Manchester United, def si wax si lu nice. Yow Klopp, yow nga nekk entraîneur Sadio Mané, addina gépp wax ne yow sa joueur ak joueur bi ak Benzema ñuy xëcc ko, nga ñu wax ay wax daanu saret. Ma yaakaar ne fa ngay yem demi-finale bi nga dugal ko di ko dugal ay muy génne bokk demi-finale. On parle de demi-finale Ligue des Champions. Fàttaliku ma si match Neymar, Hazard, keneen ak keneen ci grand rendez-vous nga ñu tàng jër, ñuy joué dugal seen bi ñu génne leen. Fàttaliku ma ko si football, te képp ku ko fàttaliku na ma ko wax ci commentaire yi. Te bu ma kenn andil non dañ kaa noppal parce que xaw ma lan dañoo war a dégg Newcastle, loolu wax dof la. Xam nga daa wax yooyu taxawul. Avant match bi Ligue des Champions bi da ko génne contre Everton, génnoon na ko kooku Sadio Mané comp sonul. Moo tax bi mu ko génne mu ne ko man lan moo tax nga génne ma waa Canal, loolu la ñu wax ne Sadio Mané la si ñëw mu ne ko loolu lan tax nga génne ma.
Amul explication bu plausible ba mu mën a teg si kaw table ba nu mën a dégg, mënuñu ko dégg. Ba pare li ma si gën a métti, 13e salaire Liverpool, 13e salaire Liverpool, loolu moo xool da kaa dagg. 13e salaire, ça veut dire que ay joueurs yi pakka ya bari ñoo ëppale Sadio Mané, ay joueurs yoo xam ne ay pakkalin ka xam pak ka xamul pakka ne mooy loolu ka la pakk sa talu quoi. Ay joueurs yoo xamante ne amuñu fii Sadio Mané. Balaa ma xool la gën a ji ma gis Diogo Jota dugg, yaakaar ne moom moo Ronaldinho wala keneen ak keneen, mais kenn Salah moom du mës a Guinée quoi. Salah moom la tax du Guinée quoi. Salah leen Salah lekka nii la laa def lekka nii te kenn du ko wax ak dëgg. C'est la première fois bi nga ko waroon wax ak dëgg mooy bi mu ñëwee fii Sénégal, Sadio Mané la dem ci Coupe d'Afrique, la dem la xëcc koo Ballon d'Or. Année boobu noonu Klopp da doon dof dofu ba ñëwee Salah ak Sadio Mané ñëpp xam ñu xam ne ay favori leen. Boo ñëwee la Guinée Sadio Mané rek, la Guinée Sadio Mané rek, Salah la dugal bii rek ba pare di si teg ay penalty yi. Ñoom ñaar dañoo xëcc ko Salah, Sadio Mané kii Salah muy jël kii bi Ballon d'Or, ñëw ñu organiser ko fii Sénégal. Sadio Mané ñëw taxaw, Macky Sall taxaw, ay mbokkam yi taxaw, ñu jël coupe bi jox ko kii Salah, mu tàcc ko taxaw RTS ne in Sénégalais yi dinañ leen jox Ballon d'Or Afrique, maa leen ko promettre, dama kaa def. Ñu organiser ko Égypte, Sadio Mané dem, Salah ne du dem. Te foofu dañ ko waroon wax dëgg ne ko kaay da wax ak dëgg nag, goreel kii ba mu la gën a gore bi nga jël coupe bi nga jël Ballon d'Or Afrique bi di la ko jox si dëkkam, ndax dem ab président toog, ñëpp ay waykat toog ak ñëpp toog, mu ñu jox la ko sa kanam ba mu la gën a gore igal si jet privé bi u dem. Mais ñëw bàyyi ko wax gën waxu ko dara, ñeneen noo garaawul si match contre Burnley passe ko passe na nga Sadio Mané kaas. Mais ay affaires yu bëri, surtout ay affaires yu bëri daa bëri, mootu ma ko expliquer sax, daa bëree bëri. Célébration bi Ballon d'Or bi, ñeneen dina ñëw naan non, c'est que moom nangam nangam, moom Sadio Mané moom moo ne ña bañ kaa célébrer. Loolu waxi daanu saret la. Sadio Mané daa bëgg ñu célébrer ko, dama bañ ña bañ kaa célébrer. Sadio kii Salah la mëgam jëmm am 28 ans, 30 ans xaw ma, mëgam jëmm koo leen seen neexal dala ku ni ma ndaw. Sadio Mané moo gagné Coupe d'Afrique bi, dañ ko war a célébrer comme ñoom Mamadou Loum Ndiaye, Moustapha Name, mais nee gore quoi, am na la xam ne yi fi gore la. Sadio Mané man ba ma amoon noonu tudd sax ab xarit boo xamante ne da ñëw di ma noonu tudd sax di ma defal, di ma defal, di ma defal, wala ma di ko defal, di ko defal, amul reconnaissance, ma bàyyi ko fa dem de dem seet benn xarit. Mais ñi waa Liverpool ñaa goree di goree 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 di célébré wu ñëkk kii ñëw di ko teg si axe bi bëgg mu gis. Mais ay affaires yu bëri yi, 13e salaire bi man boobu dara dagg ma xol te man mas dara. Moo tax ab agent am ab changement moo waroon a changé agent ba yàgg. Xool agent yi bàyyi Raiola moom mu gaañu sax moom naa man bon Sadio Mané koo la mu ko yéene woon wala keneen wala kii yor Cristiano Ronaldo Mendes xaw ma mu seetee que mais Liverpool nekku fi équipe, Bayern naa ngi fi, Paris Saint-Germain moo ngi fi, je sais pas moi, Juventus moo ngi fi, mais am na yenn équipe dem Newcastle sax ñu la fay ay koppar dimbali si waa Bambali, dimbali si Sénégal sax, mais dem Ligue des Champions moo tane. Mais waa Liverpool nii Sadio Mané da ñëpp histoire Liverpool ba mu nekk Liverpool ba tey Sadio Mané dafa bindee turam te kenn mënu kaa dindi, noir sur blanc, meilleur buteur Ligue des Champions à l'extérieur sur le maillot de Liverpool. Mais kooku daa bind histoire am, du caaxaan, tappalewul, pakastalewul, dala woo, dala def ñii la gis li nga wax def gis, dala def ñii la gis te kenn mënu kaa teggi, kenn mënu kaa teggi. Léegi jamono bi nga xamante ne dala xëcc koo Ballon d'Or, mais waaw ñëpp naan Benzema, Chris Benzema, Sadio Mané, benn aw ñëpp kii gën a tudd sax Klopp bëgg ñëw taxaw conférence bi non non xam nga rek ba tuddulee Benzema wala ba tuddulee Cristiano wala Messi, mais waxi daanu sare ji xamante ne wax ji taxawul, teguwul fenn si bekkanam bi tegu ah li ah la nii Salah. Mais Salah du guni ba ndaw, Salah ëllëg mëgëm jëmm ñun fa nu mën a toog comprendre na jamono bii kat Ballon d'Or ñaari nit ñi ñaa ko xëcc ko, Klopp war na kaa xam, Salah war kaa xam tamit nangu kooku daa ñëw sa dëkk dur la pata bi, daa ñëw si dëkk u gagné ko 1-0, mu ñëw fii Sénégal mu dur la pata bi, gagné la série, jël penalty bi nekk dagal ci camp yi, daje Coupe d'Afrique mu woon la boppam moo la kan meilleur joueur Afrique, ñëpp nangu. Mais saa Salah du gune ma ndaw lay seen neexal, man dama xamul leen fee neexal Salah, man moo ma jaaxal te man moo loolu dama jaaxal Salah kon gune ma ndaw Klopp di ko neexal li ko neex rek neex na ko quoi. Man ni Salah moo daa football si àddina, mais xanaa Messi sax kan du ko neexalee noonu. Salah comme benn tànkam bi gauche bi moo tànk Messi, droite bi moo tànk Cristiano Ronaldo, c'est comme si Klopp bala comme Klopp bala wax si sa kii Salah dala mën a Salah waaw, mais Salah ay nit rek. Mais il est temps que nag Sadio Mané nag, Sadio Mané mon frère, xaw ma naa seen vidéo, Sadio Mané mon frère, bu fekkee moom ñu laa jox meilleur salaire Liverpool, mais bàyyi ñu fa wocce ñu fa quoi, u dem sa yoon, wocce ñu fa u dem sa yoon, ñàkkulaa faa dem te ñi la bëgg ñu ngi fii toog fii, ñàkkulaa faa dem. Sadio Mané loolu de ñëpp a ngi kaa gis. Am na loo xam ne noonu mënuñu nag lu ñu man moo la bon ba la mën a ñaanal ba mënuñu leneen. Ballon d'Or bi ñun français yi wax si sax moo gën a am accès. Yeneen pays africain moom j'en parle même pas. Ballon d'Or bi mujj wax ne Sadio Mané sénégalais yi rek ñàkk a taxaw. C'est comme ça quoi, am na malheur, c'est malheureux mais c'est comme ça. Yeneen pays africains yi gis nañu vote bi passé ni mu demee woon.
Moo tax ñun dañoo def nii rek pour Sénégalais yi, xam nga, pour ñu gën a am yaakaar, am gën a am espoir, parce que aussi tamit loolu la ñu mën ñun ñuy baat. Am na fu mu mën a àgg, am na fu mu mën la àgg. Donc li lem si mën a wax quoi, parce que xol ba tàng la, doo si mën a doo si demee sax logique. Booy analyser, doo am sax analyse bu correct bien kii, parce que sa xol day jeex quoi, day jeex. C'est malheureux, mais franchement métti na, métti na. Et nit du ma woo du sa saa bu ma sa Liverpool jeexee, nit woo ma wala vocal ma: "Mouhamed, lii nii doo si wax, xanaa doo si kii." Lan laa si wax? Boo si waxee sa xol day tàng, te mën nga si wax loo bëggutoo woon mu feeñ YouTube. Sa xol day jeex tak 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 tak. Mais bon, lan ci man, espérons ko mu am meilleur salaire Liverpool. Bu fekkee loolu mënu ko am, mu changer club. Man pour man dem Newcastle wala ñu lay fay koppatee bare sax moo tax ne dem sax Chine wala si naar yi ñu lay jox salaire ab dof wala dimbali waa Bambali, waa Sénégal sax moo tane quoi, parce que ñi jaruñu ko, franchement jaruñu ko. Di la yóbbu ay neuf faa ko teg mu gis. Mais kii Yàllaa ko teg loxo, kii nii non, Yàllaa ko teg loxo. Lii mën la nekk quoi, parce que lii émission yi ma saan vestiaire, ancien joueur bi nga expliqué ñoom ñeen entraîneur bi ñu bëggee daaxalu rek wala bi ñu bëggee jël coupe, dañaa teg poste boo xamante ne mën naa bañ a gis ba ko defee du ñu gisati supporter yi ñëw dal si joueur bi. Après joueur bi da neex a génne si équipe bi quoi. Lii laa si mënoon a wax, maa ngi leen di jaajëfal.